Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci émission bu mag bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Yéen nag, mbokku téléspectateurs, yéen nañu safoo ba tax na saa su ne bu waxtu bi jotee rek dinañ fas yéene def li ngeen naan xeetu mbeeraay lay doon, fas yéene wootee ngeen di pelloo ak ñun, ngeen di gis nag loo xamante ne mosu leen ko gis, ndax tout le temps dinañ fexe indil leen ay ndaanaan kuli fadrin yoo xamante ne saa yu ñu taxanee jàkk di nga xamante ne ndaanaan a fi ñëw. Tey nag dama dem ba Géejawaay indil leen booy boo xamante ne fi mu ne nii moo poñe réew mi. Man nag waxuma ko, ala kulli al woote na fu ne, nee na moom mooy seen baay, waaye li ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal bi ci kanamee. En tout cas dinañ ko waxtaane. Xam naa ne tey mbër yi dinañ ci gis seen bopp, ndax boo déggee rek ñu naan artiste boo xamante ni mbër yi dañ ko woon bopp, xale yi woon ko bopp, TikTok bi woon ko bopp, kon xam ngeen ni kooku nag ndaanaan rek la mën a doon, mbokku téléspectateurs yi. Ba tax na tey émission bi, comme ni ma leen ko waxee rek ci ndorteel bi, dina ala dawme. Ki ñu nar a invité nag du kenn ku dul ma booy Mboy Madiaga. Donc ci kanam lay doon, mun ngeen partager connexion bi, parce que loolu boo leen ko déggee rek xam ngeen ni que Télévision Futurs Médias mooy la première chaîne digitale. Ba tax na lépp loo xamante ne dañ koy def ci télé yi ngeen di ko seetaan via nos plateformes. Boo yoree sa smartphone wala nga yore sa ordinateur wala sax di doxantu sax ci yoon yi, war nga mën a yore sa téléphone di ñu seetaan ci sunu ay plateforme. Maanaam nga dugg YouTube TFM en direct, di nga ñu gis. Mën nga dugg fi nga xamante ne moom moo di Facebook TFM en direct, wala nga laal li nga xamante ne moom moo di SSP itam, di ngeen ñu fa fekk ñu yëngal ba muy moom, parce que moom nañu diggee ak yéen mbokku téléspectateurs yi. Buñ fi toogee tamit, c'est normal ñu nuyu ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, ndax am na ñenn ñoo xamante ne waxtu bi ñun ñoo leen di wéttali. Ba tax na képp koo xamante ne yaa nga fa nekk, mu doon Rëbës ak bu mu ci munti doon, ba ci Liberté 6 yooyu laay mën a lim, waaye fu mu ci munti doon rek, xam leen ni on est de tout cœur ak yéen. Ñi ngi leen di massawu, di leen di ñaanal nattu bi nga xamante ne sunu borom teg na leen ko, mu dindi leen ko léegi léegi, wala may leen kattan boo xamante ne di ngeen ko mën a dékkoo. Ala kulli àll, sunu borom nag moom yàgg naa dégg ne lu mu teg jaam rek day fekk du ko mën a dékkoo. Kon nag yàlla na tiis bi oyof ci yéen, macha Allah. Naka noonu ba tey, mbokku téléspectateurs yi, wax naa leen man bu ma fi toogee amaana dama wér. Kon nag yéen ñi nga xamante ne seen yaram macha Allah dafa sutante, yéen ñëpp ñi ngi leen di massawu, di leen di ñaanal bu baax a baax, di seet ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi, notamment les aides-soignants, ndax maanaam malade li mun a dalal xelam mooy aide-soignant, docteur wala infirmier bu mu ci munti doon. Yéen itam na leen Yàlla may xol boo xamante ne day yaatu, ba tax na malade bi bu ñëwee ak ay caprice am, bu ñëwee ci yow sax di nga mën a dalal xelam ba lépp li nga xamante ne moom moo di jàngoro, ala kulli al lu tuuti sax dina ci mën a wàññeeku, ba nga xamante ne xelam dina dal, paj bi su boobaa day gën a yomb. Alors kon mbokku téléspectateurs yi, li ñuy def rek tout de suite dinañ tàmbali li nga xamante ne moom moo di émission bi. Wax naa leen ko, ma booy ma jaaga moo nar a nekk fii tey, jóge Géejawaay, indi orchestre plein. Ñu rukk nag xool li nga xamante ne moom moo di cette nouvelle génération ñi ngi koy jëfee. Wax naa leen moom ñiti ñoo ko tànnal seen bopp. Tey nag dina ñëw won leen li nga xamante ne moom lay def via cette grande chaîne qui est la Télévision Futurs Médias. De ce fait yéen ngeen validé. Li ci gën a neex, ne naa leen en direct lay doon, ba tax na képp ku ci bëgg poser ay questions, yónnee ay message, dinañ leen laalal sax live TikTok. Kum ci munti doon, na ngeen ñu yónnee ay message, incha Allah su boobaa dinañ leen tontu. Moom mi ngi fi, dina leen mën a tontu ngeen dégg. Di leen di fàttali aussi ci kanam dinañ leen tegal yi nga xamante ne moom moo xew. Alioune Mbaye Nder le King joxe na rendez-vous moom itam le 10 mai lay doon. Ci kanam dinaa leen tegal li nga xamante ne moom moo di BA yi. Wax na leen ko, ñi nekk VIP à tout moment mun ngeen dem laal seen reer bu baax. Boo leen nekkee ba noppi, dugg seetaan spectacle bi, enjoy, bëggal seen xol, parce que moom loolu moo ko yikkee, bëggal ay fansam. Naka noonu aussi xam ngeen ni la Télévision Futurs Médias saa yu Tabaski jotee rek dañ leen di dëgtal loo xamante ne dafa mag, ñu naan ko mode tabaski, mode tabaski new version. Wax naa leen ñu jël teg leen, ñu won leen li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu sañse. Mode salon de coiffure yi, que ce soit maquillage, waaye ci biir kër yi, ndax nag xar moom ku ko xas ba tëral, ala kulli al fa nga ko nar a yekk dafa am maanaa, wala ñamatos yi nga xamante ne sax moom nañu nar a mariner.
Ci gis ba tax na l'adresse et le numéro de téléphone, vous l'aurez tout à l'heure. Dinañ leen ko tegal, mbokku téléspectateurs yi, ngeen seetaan ko. Nee naa leen, quand c'est grand, quand c'est lourd et quand c'est top, ça se passe ici sur la Télévision Futurs Médias wala SSP. Kon nag gars yi, on se donne rendez-vous tout de suite. Fi mu ne nii nag, kon nag na ngeen toog seetaan, ndax man lu ma dem ba yéem, kon yéen xam naa ne ala kulli aal dina leen yéem. Da ngeen bëgg seetaan lu neex, tout de suite lay doon. Mais léegi nii rek ma tegal leen benn son ñu xaw a happy, take a time easy, ñi teg seen chain, ñi toog taal télé yi wala teg la. Kon nag nañ dem dundu mbëggeel. Let's go, je t'aime. Téléspectateurs yi, moom moo di gone Faramareen bi. Gis ngeen ko rek, saa yu génnee gën génnee na leen benn vidéo boo xamante ne macha Allah, bu ñu naan vidéo bu nice. Gis ngeen ko, ndax lépp lu jëm ci bien sorti, le son aussi. Kon ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi soog a taal seen télé, wax naa leen, vous êtes en direct de la dina yëngal réew mi, comme ni ma leen ko waxee woon rek sànq. Képp koo xamante ne da nga bëgg a gis émission bu neex, émission bu am sens, fii lay nekkee ci Télévision Futurs Médias. Kon nag li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs, émission bu mag bi ñu leen créé, wax nañ leen ko, moom moo di mode tabaski. Mode tabaski nag, boo leen ko déggee, concept boo xamante ne créé nañ ko képp moom rek laay lim, waaye ñeneen ak ñeneen bare nañ ci, jaañ naar, keneen ak keneen, macha Allah. Kon nag yéen itam, boo leen bëggee yokk, na ngeen biñ leen jox. Il est temps de vous inscrire, li leen dese bareetul, ngeen ñëw bokk ci li nga xamante ne moom moo di concept bu mag boobu bi ñu teg pour may leen. Jamono ji dëkk ji dafa xaw a xoyom xoyom yi, yëf yi pour mu dox ak naat, il faut nga wone li nga xamante ne moom ngay jaay. Su boobaa gars yi dina ñëw jënd li dina permettre encore, ni ma leen ko waxee woon sànq, sunu artiste pare, ñu recevoir ko, commencé tàmbali waxtaan le temps que orchestre bi di xool béyaa bi ñëwaat.
Référence ngay wut ci
Futurs Médias ak li nga xamante ne mooy cérémonie wala mooy événement mode yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer chaque année. Tey ji nag ñu wax yéen ci li nga xam ne moom mooy mode tabaski. Kebs, luñ ciy xaar?
Liñ ciy xaar, Maam Kumba, mooy képp koo xam ne yaa ngi seetaan, nekk ci domaine de la beauté, ñi ngi lay woo. Waxuma beauté, ndax beauté dafa inclure li nga xam ne mode daf ci bokk. Waaye képp koo xam ne da ngay def art de table, xam ne moom moo di spécial mode tabaski 2025. Bijou, loo wax?
Ndax li ngeen di gis ci runway yi aux États-Unis wala li ngeen di gis Fashion Week yi Paris, moom leen na la indil fii Sénégal. C'est vrai que loxo yi bëri na, ku ci nekk ak sa créativité, mais nag différence bi mooy ñoom mode tabaski, ndax bu ñu la wanee fii, lanceur de tendance lañu. Donc lu ñu lancé rek day daal di nekk tendance. Boo leen weddee, laaj leen ko ñu fi jot a jaar. Mais nag mode tabaski du pour styliste
Defee nag nga mën a am nag li nga xam ne mooy tabaski bu meilleur, spécial mode tabaski sur la TFM 2025. Bu leen ko manqué, ndax fii la affaire bi.
Noonu, comme ni ma leen ko waxee, li ci des bareetul, mais il est temps ngeen profito, incha Allah, comme ça dinañ ñëw wane lépp loo xamante ne da ngeen di liggéey bee leen tënk, mais avec la Télévision Futurs Médias SSP ou ce bon concept, ku ci nekk dina ci mën a gis boppam. Comme ni ma ko waxee woon sànq, j'en profite. Il est en direct, nekk di ñu seetaan. Merci beaucoup Seydou, Seydou Batteur. Kon big up à toi bro, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Comme ni ma ko doon waxee rek, mbokk SSP TFM, du moins direct ci Facebook bi, yéen ngeen ñi seetaan, ñi ngi yónnee ay message naan yàkkamti nañu gis artiste bi. Donc jël leen seen temps, toog leen, partager leen, woo leen gars yi ngeen ñëw seetaan. Et après, incha Allah, xam naa ni ci wàllu musique, ndax yàgg naa dégg ni bu fekkee da nga dem di def ay featuring, dina wane li nga xamante ne moom moo di sa efficacité wala fi nga aayee. Benn vidéo bu mu defal avec sa consoeur la belle guinéenne, et c'est un plaisir de les regarder parce que ñoom, macha Allah, bu dee taaru mun nañ ko te woy tamit tubaab.
Mais tu ne Oh,
Di lekkaat la plupart gor bugg ko. Kon nag lu mu ci munti doon, jël leen seen temps, bu leen di gaaw a joxe li nga xamante ne moom moo di ay décision. Naka noonu ma laal nank sama fauteuil toog. Hey la team, maa ngi toog. Ah, et c'est bon, je peux m'asseoir, let's go. Kon nag gis ngeen ko, mbokk téléspectateurs yi, ndeysaan mag dikk na. Li ma mënoon te ba nekkee xale dafa mel ni léegi mënatu ma. Jàkkaar lool sama doom yi waa Blaise Diagne, sama xel dem ci ñoom bi ma nekkee wala toll ci ñoom, ba tax na maa ngi def nii, waaye ndekete yoo mënatuma ko. Coach Rama, defe naa war nga ma yóbbuwaat saal. Fan yëpp maa ngi dem, mais dafa mel ni daal yëf fi des na daal. Kon marche bi laa war a defaat wala xaw ma daal, mais il faut que ma defaat ko. Mais en tout cas, les enfants, on vous fait plein de coucou. J'espère que yéen ngeen di jàng bu baax a baax, di gérer, waajal examen yi, di xool cours yeeg yooyu. Ah, et puis on en profite aussi di nuyu képp koo xamante ne jàngalekat nga, parce que comme il l'a dit, Youssou Ndour mës na leen way, les enseignants, ils abattent un travail exceptionnel. Te li ma naan, jàng du rek li nga xamante ne moom moo di école. Jàng fan lay tàmbalee? Fi nga xamante ne moom moo di sa kër, ndax foofu mooy njëkk balaa ngay jiitu wala dem ba ca école ba. Balaa école ba sax da nga jàng ca mbedd ba, waaye école ba tamit boo fa demee da ngay jàng. Waaye li ëpp nag mooy enseignants yi li ñuy joxe. Kon nag ovation à eux ñoom itam, ndax comme ni ma koy waxee saa su ne, ñi ngi def seen kéemtalaay kattan pour sol sunu njaboot yi. Di ñaanaat rek xale yi ngeen gën a ànd ak li nga xamante ne moom moo di concentration, di ànd ak li nga xamante ne moom moo di dal, ak di éviter toutes les choses yoo xamante ne mën na leen yàqal seen jàng. Comme ni ma koy waxee fan yi, gars yi, waxoon naa leen ko la semaine dernière, def nañ ko, on avait reçu un médecin boo xamante ne moom nañ fi toogaloon, docteur Ba. On en profite pour te remercier et te saluer. Ñu waxtaane li nga xamante ne moom moo di pëf, xaw ma paf paf la wala pëf pëf. Dégg nga xale yee ma ne pëf. Kon nag pëf boobu dama bëgg ngeen bàyyi ko, parce que pëf baaxul, daf leen di jox ay feebar yoo xamante ne non seulement à long terme mën na leen jural ay Problème. Mais beneen bi ci gën a graaw mooy daf leen di tàggale li nga xamante ne moom moo di seen xel ak seen sago, ce qui fait que li ngeen war a produire joxe ko ci jàng bu baax sax, léeg-léeg ngeen di am ay perte de mémoire, te yéen yéen a war a yore ëllëg réew mi. Ba tax na il faut vous concentrer. Lépp loo xamante ne da leen di yàqal seen jàng, tegee leen ko de côté, concentrez-vous et vous allez être les meilleurs. Donc comme ni ma ñëwaatee rek, ñëwaat aussi un peu ci son bi nga xamante ne dañ ko doon déglu. Et oui, je suis unique. Boo xoolee ba ñàkk nit ki nga bëgg, yaa ko teg sa bopp. Moo tax ma naan leen dee leen di jël seen temps, di jël seen làmmiñ di ko wëndal sept fois balaa ngeen di aalu di wax ay yëf. Jékki saay naa ko bàyyi naa la, boo ànd ak sa gel muy ndeex, nga jékki saay gis keneen ne ax bàyyi ma xooj ko bàyyi ko, alors que valeur yu mu am yow amoo ko. Bu fekkee da nga am sa jabar mu nekk jéeg ji nga xamante ne dafa gën di la toppatoo, di la taajal, di la jox yu neex, loo ko wax mu naan la waaw sang bi, nga dem ba ci biir gis keneen beew sànni ko, te sa kenn koo xamante ne dana la jokkor bi baa sax léeg-léeg sax mu def la nii. Xam nga loolu mënuma ko tudd ci télé nii rek nga tëb, te loolu bëgguñu ko ci jigéen ak góor bu mu ci munti doon. Donc prenez le temps de choisir la personne bi nga xamante ne moom moo gën ci yéen, mais prenez le temps de bien communiquer, parce que à travers la communication ci ngeen di amee li nga xamante ne moom moo di cohésion ci seen xalaat, cohésion maanaam ngeen déggoo ci seen ay kàddu, ndax loolu dafa jafe. Ak ñeneen ñi nga xamante ne tamit dañuy nekk di raas déem ànd bu baax, boo leen gis rek ngeen ne anawaa dama ciy dugg pour yàq ko. Loolu tamit na ngeen ko éviter, ndax am na ñenn ñoo xamante ne bi ñuy bëggante yéen fekkeewu leen, bi ñuy ànd seen wërsëg di ànd yéen fekkeewu leen, waaye yow ci sa ñàkk matadi, ci sa ñàkk mat kulli aal dama yàq diggante ñaari nit yi. Loolu il faut ngeen éviter ko parce que ce n'est pas bien. Ala kulli aal boo defee mu yàqu nga bég, ëllëg tamit di nga toog foo xamante ne di nga rukk ci, di nga dugg ci sa rukk mën a kan wéet sa rongoñ tuuru, te su boobaa di nga ko regretter et il sera trop tard. Moo tax loolu tamit na ngeen ko bàyyi parce que c'est très important. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, j'espère que yéen ngeen di waajal. Ne woon naa leen tey ndaanaan kulli fadrin laa leen indil. Man nee naa leen waxuma ko, xale mbëri moom nañu jox bopp, goneb géeje waay moom nañu jox bopp. Te nee naa leen tendance ki nga xamante ne moo fi nekk, lan moo koy gën a wane rek mooy TikTok. Tey boo duggee ci TikTok bi da ngay gis ay challenge yoo xamante ne ala kulli al ma booy rek nañuy waxtaane. Man de xale boobu man dina ma tey bu ñëwee bëgg naa ko laaj ndax ay raba koy dee, parce que yëfi sax man mii daf maa yéem. Waaye daal li ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal. Gis naa ne indi na orchestre am, li ma gën a bëgg marimba gis naa ko fi, gis naa fi ay cool. Ana tama ñëw na? Tama ñëwul wala ñëw na? Jëlal lii laay. Ah waa léegi nag xale bu jekk bee toog moom def cheveux am tubaar fakal la, moom tamit ma xool après ci lan la nar a jëfee. En tout cas prenez votre temps yéen yi gars yi, fuural leen kaase ngeen toog jàpp seen kii, yore seen ay téléphone, ndax à tout moment mën naa jël ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan ñu laal la benn woy bu neex. Tey moom fii dinañ ko rukk ba muy moom. Donc je ne sais pas gars yi, est-ce que pare nañu? Moo tegal leen juste benn béya le temps que moom ñu xool rapidement naka lay waajalee, parce que moom dama bëgg rek bu duggee ñu def animation bu fat. Duma leen rey ak wax, ndax ndaanaan bu ñëwee ala kulli àll da nga koy bàyyi mu wane boppam. Xale yi nag bare nañ fi di ñëw naan mana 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 boobu nag tey moom mana ñu xool naka lay naka jëfee. Mais balaa boobu rek tout de suite ñu àndandoo xool nag ki nga xamante ne moom moo di kàngam bi, moom itam nee naa leen moom moo di Alioune Mbaye Nder. Ginnaaw fi nga xamante ne moom moo di Grand Théâtre, ñu rukkaat fa ba muy moom. Alors tout de suite ñu dem xool BA bi le temps que ñuy permettre sunu artiste ñëw, ndax xam naa ni tey waa Géejawaay seen xol dina feex.
Xam naa ni maa jum, ma nangu man maa la tooñ, bëgg nga baal ma.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb le 10 mai, Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP prestige bi 100 000. Ñu ne VIP prestige bi dafay ànd ak diine. Sous le parrainage de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, monsieur El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale du Sénégal, madame le ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, Khady Diène Gaye, madame le ministre de la Famille et des Solidarités, Maïmouna Dièye, honorable député Daouda Moussa Dia, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, opérateur économique, monsieur Bamba Fall, maire de la Médina.
Mamadou Ndoye Bane, maire de Pire, Docteur Makodou Diouf, maire de Latmingué à Kaolack, Dia Diallo, Chéri Diop Sy, Borom Diofa, Malick Ngom, président CNG de lutte, Magui Chanel, Khalitou Der, El Hadj Ndaw, Borom New York, Farambay Sak, Racky Diop, Chéri Moussa Sène, président Pape Makodou Diouf, inspecteur des impôts et domaines, président Adiane Sarr, Latir Diop, Chéri Adama Sow, Amadou Bokoum Diouf, directeur général Salim Hotel, Dieng Sow, l'ami de Nder, Madame Dieye, Ndeye Anta Idrissa Gueye, Khalifa Mbaye, MK Production, président Matar Diouf, Chéri Abi, Ibrahima Mboup, président ASC Dego, Mamadou Diouf, président ASC Campement, Chéri Ndeye Soxna Niang, Alioune Badara Meng, Pape Konaré Diaité, Baba Gueye, président ASC Djida, Madame Diop, Rama Ndiaye, Adama Mohamed Mbaye, premier adjoint au maire de Diamniadio. Madame Ndeye Sène Lam, Chéri Mamour, Moustapha Niass, Borom Khadim Rasoul Shop, Monsieur Assane Ndaw, Monsieur Beydi Ndiaye, l'inter Famara Diédhiou, Liebek, Monsieur Mohamed Ba, DG de la TRS, l'achat, Madame Fall, Kadia Couture, Madame Ndiaye, Ablaye Sy, Borom Pout, Cheikh Amar, Kouna Madame Fall, Lamine Diouk, Mas Ndiaye, Pape Ndong, Pape Seck Touba Couture, Mohamed Sy. Les billets sont déjà disponibles. Demal RFM, TFM, Cosaan, mbaa nga ñëw Grand Théâtre, wala nga jënd sa billet sans se déplacer, toog fi nga toog jënd sa ticket sur www.clickbillet.com. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port autonome de Dakar, Cimenterie Dangote, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Machallah, alors le rendez-vous il est lancé, gis ngeen ko, inchallah ce sera le 10. Nit ñi naan nag il vous promet du lourd, ndax xam ngeen ko moom rek, c'est une bête de scène. Bu taxawee rek, il va se donner à 100%. Waaye comme ni ñu koy waxee, ay artistes yu mag incha allah dinañ fa nekk. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéen et surtout la nouvelle génération, ndax pratiquement ñëpp ñi ngeen gis ñu jàll ci li nga xamante ne moom moo di album bi mu génnee en featuring, ñoom tamit dinañ teew incha allah ci bés boobu. Kon nag le rendez-vous est lancé, na ngeen teel a dem, il faut respecter les horaires, ngeen teel a dem. Ñi nga xamante ne ñoo jël VIP, vous aurez la chance de bien dîner avant ngeen di dugg di seetaan kii di Alioune Mbaye Nder muy joxe spectacle bi. Donc na ngeen teel a sañse, teel a dem, macha allah, parce que incha allah je pense que Alioune Mbaye Nder moom il vous promet du lourd le 10 mai incha allah, fi nga xamante ne moom moo di ca Grand Théâtre. J'en profite juste pour faire un coucou ñi nga xamante ne ñi ngi ñuy seetaan. On a madame Li Gango Torobe, kooku nag moom moo di Awa Taga Li, chéri Muntaga, sunu frère bopp, ñin ñi ngi lay seetaan, merci beaucoup, plein de bisous à toi. Ngañ mu sëñ Saliou, kooku sama frère la, yow itam sama frère bopp. Xam naa yaa ngi waajal le mois de juin bientôt, nga rukkaat rek comme d'habitude ni nga koy defee. Xam naa dinañ defaat du ñàkk benn plateau fii ci télé bi incha allah pour ñu def ay cant, ndax loolu mënta ñàkk mook àddina ànd. Ñu dem nag ba Mauritanie, buñ fa demee dinañ ziar ki nga xamante ne moom moo di Jettu Jettu, sunu sëru bopp qui nous regarde en direct. Moom itam ñi ngi koy big up bu baax a baax, wan ni big wan ni xat, et toute la communauté mauritanienne, ndax ñoom tamit dañu bëgg bu baax a baax. Li ñu naan boo demee Gambie fekk fa ñoom ñëpp TFM nañu seetaan, waaye Mauritanie tamit boo fa demee ñoom ñëpp seen kër yi ñun nañuy seetaan. Ba tax na Bakayoko yaa ngi ci biir, ñi ngi lay big up. Dellu ba fi nga xamante ne moom moo di France, bu ma jumulee Aïcha Djigo borom Napoli, kooku kon ca Italie la nekk. Donc ñi ngi koy bëgg bu baax a baax, mbokku ndeyu Seydou, je te fais un gros coucou. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma leen ko waxee woon, fi mu ne nii wax ju bare du am. La ma waroon wax yëpp wax naa ko. Dañu doon wax challenge bi jot na, dañu daggate seen ay yaram. Man nag maa ngi bëgg laaj ndax sama yaram bu taaru bii war naa koo mën a daggate wala duñ ko daggate. Alors dalal ak jàmm ci plateau bi ma booy, kontaan nañu loolu amaat ak yow daje bu ne mel, te vraiment kontaan ak merci d'être venu ci plateau bi.
Waaw, salaamaaleykum. Ah Modo, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu Géejawaay gi ma dëkk, mais may nuyu banlieue bi.
Dëgg la.
Di nuyu sama fans yi fépp fu waay nekk di ma bëggee rek, maa ngi lay tàllal loxo di la bëggee bu baax a baax. Di la nuyu nag, nga nekk yow nit ku baax. Di nuyu suma papa, sama kilifa, suñu référence, muy papa Youssou Ndour, maa jigéen.
Dëgg la.
Di nuyu groupe bi ma àndal yëpp.
Gis naa ci Cheikh.
Waaw, maa la loolu de, Cheikh
Guèye Nioro ba si bàcc mbokk nayu Ndeye Guèye. Ndeye Guèye, maa ngi lay big up.
Cheikh sama mag, sama xarit.
Ndeysaan, moom
di nuyu groupe bi yëpp, di nuyu manager bi Abdou Koliwan.
Waaw, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu géwal yëpp nag.
Déggal loolu.
Maa ngi nuyu askanu géwal yëpp.
Aussi.
Di nuyu suma jabar, di nuyu suma yaay bu baax a baax, di ko seet bu baax a baax.
Ah, naka madame, ma ngi fay baax?
Mu ngi fay baax bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah. Balaa ñuy wax moom, man nee naa bu otoraay jibee, man dama bëgg rek day corné. Donc bëgguma la rey ak wax. Balaa ñuy wax ci mbiru daggate yaram bi ak ni nga pëñee réew mi ba pare ak seen baay bi may dégg moom fi mu ne nii ci réew mi, yooyu yëpp tey man nee naa la damaa bëgg indi rek jikko joo xamante ne damay xaw a jaxase daal, ruube, waaye ruube boo xamante ne daal dina leer naa ñi, ndax nee naa la orchestre bi ñoom ñëpp taxaw nañu. Fi mu ne nii maa ngi lay bàyyeeg sénégalais yi, sa caméra maa ngi nii, rukkal sénégalais yi ñu jugé. Na ca dal.
Taala ko ñu def ndeela rek.
Aussi.
Aye yela ye yela bu mi gor la.
Yela yela dumi gula.
Aye yela ye yela bu mi gor la. Waaw waaw waaw.
Yela yela dumi gula.
Waaw waaw waaw, ma way yela.
Yela yela dumi gula.
Baam la xamul jawaan dañu koy muy jowaanu.
Yela yela dumi gula.
Mais sa politique njën ko doy samaam man maa way yela. Waaw waaw waaw.
Yela dumi gula.
Baam doo la xamul jawaan dañ koy jow muy jowaanu.
Yela yela dumi gula.
Ma doo sama yaay ji waaw waaw doo baa doo la.
Yela yela dumi gula.
Baam doo la xamul jawaan dañ koy jow muy jowaanu.
Yela yela doomi gurla.
Laay laay la la waaw waaw man ma waye la.
Yela yela doomi gurla.
Waaw waaw. Sooy dawal bul caaxaan bul di ngeesoo safoor bi waa.
Sooy dawal bul caaxaan bul di gëstooy safar bi.
Sooy dawal bul caaxaan bul di gëstoo safoor bi waa.
Sooy dawal bul caaxaan bul di gëstooy safar bi.
Laay laay la la waaw waaw safoor bi waa.
Sooy dawal bul caaxaan bul di gëstooy
safoor bi waa. Ba doo la xamul joowaan ma doo soo wetee li may wax ñëwal Géejawaay. Baay Njaay mbokkum yaayu Aziz Ale Njaay doo ba doo la yaay borom alburaax doomi Géejawaay. Wax leen almaami suma yàlla woo waaw Tuuba kele la.
Almaami suma yàlla woo waay Tuuba kele la.
Nday Mari Njaay gawlo wuy gawlo gawlo nelaw na.
Almaami suma yàlla woo waay Tuuba kele la.
Almaami almaami waaw Tuuba kele la.
Almaami suma yàlla woo waay Tuuba kele la.
Yaayu Lamin Naar gawlo nday Mari gawlo nelaw na.
Almaami suma yàlla woo
Ku fi ñëw te mënoo joow seqi njoora demal banoog sunu gaal. Mariasin may sa bige, may sa bige Mariasin, waaw aji naara mi ci ndoo ñarka Waali Balaago magi mbooy ma jaaga. Aye bumi gor la. Gor la, waaw waaw, ndeysaan.
Ah, mbokku téléspectateurs yi, comme niñ ko waxee woon rek, li ñu naan ku gis nen ni nen a ngi te tubaar fakàll la boo waxee rek nga xamante ne ngéwél ñëw na tey. Macha Allah, lii ngeen dégg nag da ngeen di xamante ne gone gi répété na, du kenn koo xamante ne day tëb rek di foo, ndax bëgg naa booy woy sa orchestre ànd ak yow, te bu ñu génnee nga dégg loo xamante ne macha Allah di nga ne gongo, te loolu nañu gis. Leneen li ci gën a neex mooy woy yu am solo loolu, ndax ca biir yaa nga ca bàkk ay ndaanaan kulli fadrin. Wax nga fi ndeysaan Marie Ndiaye Gawlo, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, suuf sedd kawam. Waaye yaa ngi ci wax tamit ay thèmes yu am solo, ndax yaa ngi naan Sénégal sunu gaal, nañu àndandoo joowandoo li nga xamante ne moom moo di sunu gaal gi, ndax loolu dafa am solo. Ayca, bisimilah.
Xam nga, dañoo toll ci réew moo xam ni jàmm rek la ñu soxla.
Dëgg la.
Dëgg la, aar bi neex na. Ku nekk bëgg naa tey sommet egg fu sori. Ba ci bu ci même bu ci aar ba ci métier beeg liggéey beeg société ak lépp. Mais lu mu ci mën di doon rek, nan ko teg ci cadre liggéey.
Dëgg la.
Ak tamit cadre jàmm ak salaam. Ndax jàmm rek moom moo jar ñaan.
Dëgg la.
Te jàmm la ñëpp di sàkku.
Wallaay.
Waaw, groupe bi nag, comme ni ñu ci wax léegi rek. Ndax ñi si des sax kii boo seetloo tama ji egsiwul.
Dëgg la.
Guitariste bi egsiwul. Parce que dëkk bi moo xat.
Waaw, dëkk bi de mooy loolu moom.
Dëkk bi moo xat te tamit fii ku ne xam na ni amul ku fi nekkul ku nekkul professionnel. Waaw, ko loolu ñu si jéggalu bu baax a baax.
Dëgg la.
Ndax Géejawaay ak fii dafa sore.
Dafa sore wallaay.
Waaw, loolu rek moo tax. Mais daal ñu ngi xamal ñëpp ni leen jàmm rek moo jar ñaan.
Dëgg la.
Te réew mi tamit tey ñi ko jiite wala tey ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk wala suñuy maamu ñëpp, jàmm rek la ñu soxla. Kon ñu ngi ñaan ñëpp doxal jàmm. Jàmm rek moo jar naan, parce que loo am te amoo jàmm tamit du feeñ.
Amoo Jàmm wallahi.
Waaw, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amin. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ndax ñun ñëpp a bokk.
kenn mënu koo xar ñaar. Déedéet, ñëpp a Maa la wax, ñëpp a bokk.
ñoo bokk ay maam. Macha Allah. Léegi bi ñuy commencé, yaa ngi dugg ci li nga xamante ne moom moo di ngéwél gi. Tey buñ doon ñëw ci yow, nga wax ñu exactement yaay kan ak fan nga bokk.
Waaw, man nag dama koy wax ci samay émission yu bëri, dama naan Soo fekkoon jaaykatu koko bi nga laaj ko lu tax ngay jaay koko, waaw, dafa naa ni tontu ko day tontu day yomb.
Ndeysaan. Day yomb wallaay.
Mais man doy na ci rek tey jii nga ni xaar mbay ma jaagaay.
Jàng gëstu.
Way simb, way ay mbapat.
Déggal loolu.
Awu. Macha Allah tamit, li ci des nag mooy nga sàkku ñaan waaju.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñoom buñ ma soxlaa damay dem ci ñoom. Ndax fi mu nekk nii man xale laa. Ñoom ñooy sumay xarit. Suñu xewlee damay dem, mu woow damay dem si ñoom defal leen ba mu baax.
Waaye mbuusu xale bu sol yàpp mag nag maa la may li ngay way.
Loolu Demee jàmm gën Liss Ndiago.
Ndeysaan.
Boo demee Parcelle, Modou Lo noonu la ma bëggee, Franc.
Dëgg la.
Noonu la ma Alakonda bëggee, keneen noonu.
Mais kii sax sunu xarit bu jigéen nekk boo doon tàmbali wala yëkkati wala ci simbi yi, lan nga doon yëkkati loo xamante ne day marqué gars yi?
Ah, ngañ dem baak Waali Njaay.
Ay waay.
Am ay waay, jooy naa Ndofane. Yaa baax, yaa baaxee, yaa baax, yaa baaxee, laay lay la la ama woonaa la.
Yow yaa baax, yaa baax.
Waaw waaw.
Yaa baax, yaa baax.
Waaw waaw, laay lay la la ama. Wax leen yaa baax, yaa baaxee, yaa baax, yaa baaxee, laay lay la la bala woonaa la.
Yaa baax, yaa baax.
Waaw waaw.
Yaa baax, yaa baax.
Waaw waaw, laay lay la la bala woonaa la. Dëgg neexul ma doom.
Neexul, macha Allah. Moo tax boo woyee rek day neex, tubaar fakàlla. Li ñu naan jàng dafa am mbapat ci li nga xamante ne moom moo di sa carrière, dafa am solo ba tax boo génnee ñëpp dañu naan gongo. Te je pense que tey lii wane na ko. Tey bu ñu doon wax rek par rapport ak fi mu ne nii ci sa carrière, ay plan yoo xamante ne teg nga ko tey, boo doon séntu sa bopp, lan ngay xaar exactement tollu fa?
Waaw, xam nga.
Ndeysaan.
Bi ñu jàngee, bi ñu woyee simbu ak mbapat ak lépp nag, après musique la ñu bëgg.
Dëgg la.
Te musique dafa laaj nga dem gëstu. Musique dafa laaj nga dem jàngi ji ko. Boobu ba léegi ñu ngi ci nag.
Ndeysaan.
Lu ñu mën a woy woy cosaan tamit, musique la ñu maîtriser, moom la ñu gën a mën. Parce que dañ cee vee bu baax, ndaxte ku ne xam na ni soirée yi ak tey concert yi, musique moo koy def.
Ndeysaan. Dëgg la.
Li tax nag nit ñi jox ñu bopp, wala tey Sénégal bëgguñu ñu nekk ñoom fu ñu nekk. Li koy def mooy nga jàng li ngay def, nga maîtriser, nga mën ko.
Dëgg la.
Surtout nag li ci njëkk mooy yar ak teggin.
Teggin surtout.
Musique mënoo ko am, mënoo ko mën te amoo yar, amoo teggin. Waaw, surtout loolu.
Dëgg la.
Ba pare ñun ay géwal la nag.
Déggal moo taxit, waaw, mi ngi ci deret bi daal.
Géwal moom di wax lu baax ak di ko def moo ko war.
Macha Allah. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi soog a taal seen télé, gis ngeen ko, ama booy moom lañ leen indil tey, ma jaaga sunu rakk, sunu xarit, macha Allah. Mu nekk nag artiste hors pair. Tey bu woyee léeg-léeg damay gis Yves Niang, léeg-léeg bu woyee da ngay gis ay ndaanaan yu bare yoo xamante ne day génn ci moom, te tubaar fakal la mun bee tax. Kon nag liñ lay wax de, xaw ma yaay seen baay wala, waaye daal mun daal tubaar fakal la moom mun nga ko. Nee naa la nag tey moom bëgguma sax wax ji bare, man dama laa bëgg tënk rek, may la rek nga nekk di ambiance rek, ndax gars yi il faut que ñu xool tey daal que yow soirée yeeg xew yi yooyu yëpp tey yow yaa ko yor, te defe naa sax daanaka.
Kon gars yi ñu dagg yaram yi.
Ayca, nañ dagg yaram yi. Bu la neexee sax dem laal ko fee. Waaw, yow daal yëngalal rek, acca na ca dal.
Waa Sénégal, Mboy ma jaaga ñëw naa, man su ma ñëwee mu neex, jox leen way yu neex, ni ngeen ma bëggee nu ko raw laa leen bëggee, man jaral naa leen lu ne, ngeen di ma fekk fu ne. Su ngeen laajee ku ngeen def seen xol, ñu ni Mboy ma jaaga, ki leen di bégal di leen woyal lu neex, ñu ni Mboy ma jaaga.
Ma jaaga may sa jor ni dawur go ne xëy salam bi jàll bi ñu gaawal jore bi dawali waa daar bi dawali waayal yow dagal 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 sa yaram.
Ay waay, lu bees tane dagal sa yoro.
Ma bëgg waaw dagal sa yére kay fi ci ko lu me sa neex waaw waaw dagal sa yére.
Paaka du jiitu bar.
La ilaha illallah. Waaw waaw.
Laajal ma Anta Njaay doon la def.
Ay waay lu bees ta neex dagal sa yére ndax danga ma bëgg waaw dagal sa yére kay fecci ko lu bees sa neex waaw waaw dagal sa yére.
Paaka du jiitu bar.
Ma doo ñëw na wo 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 ye ye ye.
Laajal ma Anta Njaay doon la def.
Wo wo wo.
Yëguma ko sax.
Ye ye ye.
Daa ma ko wax.
Boy ma jaaga ñëw na.
Laajal ma Anta Njaay doon la def.
Wo wo wo.
Kumba Gay di dem.
Ye ye ye.
Di dem di dem.
Boy ma jaaga ñëw na.
Laajal ma waxi Bamba doon la def.
Ye ye ye.
Kumba di dem.
Wo wo wo.
Di dem di dem.
Ma jaaga ñëw na.
Laajal ma Kumba Gay doon la def.
Wo wo wo.
Yëguma ko sax.
Ye ye ye.
Daa ma ko wax.
Boy ma jaaga ñëw na.
Laajal ma Kumba Gay doon la def. Murit paaka du jiitu bar. Moo tax ba dëkk bar. Di sol ay dàll jarax baa bi dig la dama ñetti dabi sax. Dinaa ko génn la neex fecc leen ko.
Lu neex.
Fecc leen ko. Lu neex fecc leen ko.
Lu neex.
Lii da dafay neex. Ki ca jabarate ki dala bax gin. Rek kër kër bar na bax jee. Doxal yow kaay.
Ay waay lu bees ta neex dagal sa yére ndax danga ma bëgg waaw kay fecci ko lu bees sa neex waaw waaw dagal sa yére. Kumba Gay chéri Nino, Kumba Gay chéri Nino, Kumba Gay nit ku baax la.
Paaka du jiitu bar.
Ah waaw.
Laajal ma Kumba Gay doon la def.
Wo wo wo.
Yaayu Bamba di dem.
Ye ye ye.
Di dem di dem.
Mado ñëw na.
Yaayu Bamba ji bi doon la def.
Yow Mado.
Sëriñ Nino di dem.
Borom TFM.
Di dem di dem.
Doomi yaay keb si ñëw na.
Laajal ma Awa Gay doon la def.
Laay laay la la.
Yëguma ko sax.
Wo wo wo.
Waa ma ko wax.
Juri ni naara doon
Laajal ma Nabou Ndiaye doon la def.
Wo wo wo.
Eh, di dem.
Ye ye ye.
Di dem di dem.
Boy ma jaaga ñëw na.
Laajal ma Mado Gay doon la def.
Waaw waaw.
Paaka du jiitu bar. Moo tax ma dëkk bar. Di sol ay dàll jara saabi dëgg la la ñetti dabi sax. Ma doomu Sëriñ Fallu fecc leen ko. Na neex fecc leen ko. Na neex fecc leen ko. Na neex ma doomu Sëriñ Fallu. Ki ca jabarate ki dala wax gin. Ref ref cër cër bar na ba jee.
Waaw waaw.
Mado doxal yow kaay.
Jërëjëf.
Ëpp na, macha Allah. Man ke dama lay bàyyi rek nga déroulé. Boo bëggee sax dugalaatal beneen, mais en tout cas defaatal beneen. Fi mu ne nii gars yi ñoom nañ la gis rek, waaye Guèye Ndioro ba si bàcc.
Mado waay.
Cheikh sama waa ji, ndeysaan. Yéen ngeen en direct Télévision Futurs Médias, gars yi ay ca na ca dal.
Di fo di rey li la réew mi laaj ay yaayam booy jàmm dafa neex lool waaw waaw waaw. Man ñu fo di rey li la réew mi laaj ay yaayam booy jàmm dafa neex lool waaw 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 waaw. Balla conteneur sëriñ Maam Jaara Balla ngi nii, kii de sama waay la, waaw yee. Wax leen Balla conteneur, Balla ngi nii, Sëriñ Maam Jaara, bàyyi Sëriñ Fallu Baba Kumba Rokki Mboy ma jaaga ma sa waaw ye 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 waaw ma jaaga may sa joor mboy ma jaaga bàyyi mboy waaw way na la ye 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 may sa joor waaw. Ñun jàmm la ni ñaan, jàmm moo jara ñaan, moom la ni ñaan, moom la ni ñaan. Farwa ndinge ero wule ñaani ngañ yee jam fa ijo wule gay naa gayo yee yoo jam fari maa ngi way sama xarit Balla Mbaay, yaay bàyyi Seydina Muhammad mu ndaw, soo ñëwee mu rafet, mbokkum yaay Abdou Koli na woon ak ëmma Babur Gewel sama waay la. Mado xale yaa ngi nii.
Côté côté yàqul deru bay.
Xale yaa ngi nii.
Way xaari ñaay.
Mado xale yaa ngi nii.
Ousseynou bi lay sama way la.
Xale yaa ngi nii.
Moo xaari ñaay ale asa.
Mbàkke Balla Aïssa.
Côté côté yàqul deru bay.
Mbokkum yaayu ma anta.
Walla côté gerte sunu way nga.
Waaw Xale yaa ngi nii.
Moo xaari ñaay ale asa.
Xale yaa ngi nii.
Mbokk yaayu góor sunu way nga.
Xayta ma jaaga may sa joor.
Xaytalaam.
Daaw ngoone xaytala.
Côté côté yàqul deru bay.
Mi ci xale bi ci gaawaan.
Jore bi dafa ali.
Waaw xale yaa ngi nii.
Laxu gete leer ba
Su koy man su ma naree.
Di Sénégal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te jujum ñe jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Xale yi baal ya.
Laxu gete liir watu ko jeexal.
Dañuy def lu baax.
Isi ji xaati benn.
Man su ma naree ragal.
Ba jàkka may sa joor.
Waaw.
Teg sa day boo sa géey ba mu yàgg gisoo la ngay seet sa gir sa morom sëg.
Tey su day bonde
Waay.
Ya naan Sëriñ Bamba foo bëgg a dëkke.
Bamba naan leen yéenay seet rek fu may dëkke. You know what I'm fucking about, you know what I'm saying? Woo, waaw, nangul mooy seen baay.
Bilaay yëguma ko sax Seex Gay.
Mooy seen baay.
Yëguma ko sax.
Mooy seen baay.
Bàyyi ma ci xel.
Bilaay mooy seen baay.
Bilaay yëguma ko sax waaw waaw.
Bilaay mooy seen baay.
Bilaay bàyyi ma ci xel.
Bilaay mooy seen baay.
Ana waa Géejawaay.
Bilaay mooy seen baay.
Ana xale yi Parcelles.
Bilaay mooy seen baay.
Ana xale yi Grand Yoff waa Yëmbal.
Bilaay mooy seen baay.
Ana xale yi Ginnaaw Raay.
Bilaay mooy seen baay. You know what I'm fucking you want, you know what I'm saying? Di wiri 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 jaari daali jooli dafa bari ko mën naka tari. Moo you know what I'm fucking the man, you know what I'm saying? Wo waaw bilaay mooy seen baay.
Ana kulu naay.
Mooy seen baay.
Seex ana kulu naay.
Bilaay mooy seen baay.
Ana xale gi waay Seex.
Bilaay mooy seen baay.
Seex ana kulu naay.
Bilaay mooy seen baay.
Waaw ana kulu naay.
Hey, you know what I'm fucking about, you know what I'm saying? Mooy kenn du ma bindali paral ay raba ma koy déy ndax ñu nag yéen du combat bekay du ko wane bantamba lamb jàng ca Lamin Samba ba wedee la jal waa Tamba bo rakaju rakaju rakaju
kaani gaagi nii
ngay ñooti benn bu mu waar kulu naa yaa ngi toog.
Seex Gay ana kulu naay.
Hey, dana ko rek.
Ooy ana kulu naay.
Hey, dana ko dana ko rek.
Ana kulu naay.
Abi dana ko rek.
Waaw ana kulu naay.
Dana ko dana ko dana ko rek.
Yee ana kulu naay.
Bilay dana ko rek. Dana ko dana ko dana. You know what I'm fucking about, you know what I'm saying? Bilay.
Jërëjëf.
Ay seen baay loolu de leer na tubaab fakàlla macha allah. Nee naa leen woy moom des koy mën rek, rawatina boo ci juddoo, waaye li ci gën a neex mooy nga jàng ko ba mokkal ko, te je pense que tey wane na ko tubaab fakàlla. En tout cas li ma leen waxoon sànq rek, équipe wala groupe boo xamante ne day répété, boo ko gisee da nga koy xam, ndax live ak way musique dafa bare façon, te boo defulee ndànk rek ala kulli àll di nga xew, waaye day éphémère. Waaye lii ma dégg nii, xam naa ni ala kulli àll boo tourné partout, tournée mondiale sax war na koo mën a def tubaab fakàlla. Amiin, te yàlla da koy def sax. Cheikh Gueye nag moom bu ci kanamee xam naa dinaa ñam tuuti ci moom, ndax moom itam li ñuy naan xam nga bongo am na tubaar fakàlla, am na ñoo xamante ne dañuy kebetu, mais bosam dafa musical, ànd ak musique bi ngay def mooy sànq li nga doon wax.
Mado Seex mooy musique.
Dëgg la.
Xam nga bëri na ñuy taasu. Taasu am na ñu mën a taasu nag. Mais taasu teg ko ci musique, teg ko ci accord.
Ah.
Seex moo koy def.
Ah Cheikh tam tubaar fakàlla de.
Mooy musique de.
Ah macha allah. En tout cas ba pare am na leneen aussi loo xamante ne bi nga fi ñëwee neexoon na, waaye dafa mel ni dafa gën a neex, dafa mel ni da nga dool xaw ma li ñu naan yokk cere dolli ñeex, wala da nga nekkoon ci ay loxo nekkaat ci yeneen loxo. Affaire bi daal war nga ma jox la na, parce que li ma yëg nii neex na trop. Te beneen question bi bëgg ñëw sax balaa ma la naan, dama la naan waxal allo ba noppi.
Allo.
Allo.
Allo waaw.
Allo waaw.
Ayca soxna si. Lan nga ma mun a wax ci ki toog fii bu paree moom ma laaj ko ndax xam na kiy wax, ndax man nee naa leen du ma invité toog noonu rek, damay gëstu. À la limite dama fi naroon teg sax vidéo, mais comme dafa jàmpoon jotuñu dem tourner, ndax Prince naroon na ma dem tourner, mais yëf yi dafa am gàllankoor. Mais yow toogal déglu rek, moom ma laaj ko, après ma laaj la ndax xam nga kiy wax kan la. Chéri, lan nga ma mun a wax tey ci sama rakk ji toog nga xamante ne moom moo di ma booy ma jaaga, lan nga ma mën a wax ci moom?
Li ma la mën a wax ci moom bëri na, macha allah. Li ma la mën a wax ci moom bëri na torop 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 torop.
Wàññi waale télé bi nànk.
Waaw, damay génn sax ndax dama sawar ci pour wax ci moom. Ndax sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk sunu kër. Yor ñu, yor ma, yor samay rakk, yor sama yaay, yor jabaram, yor jabaru rakkam, yor ñëppam. Barke Serigne Saliou Mbacke. Moom xam na ma, man jigéen laa, mais damaa am fulla, bugguma ku ma yab. Te bu ma wanoon benn bët bu ndaw dama koy wan ginnaaw, parce que man liggéey laa gëm, moom laa xam. Mais damay liggéey ba wàcc, jël sama xaalis dugal sama poset. Barke Serigne Saliou, su ma bëggee diw da koy jënd.
Su ma meree day dof, man rek la am ci rakk bu jigéen, mais su ma meree dafay dof. Bañ na ko ba su ma ko bëgg, su ma ko waxee dara, balaa am jàmm daf koy def. Sama yaay dafa feebar instant bii nii, mais barke Sëñ Tuubaa, bu génnoon 2 minutes day ñëwaat xool ko. Bëggut ñu xiif, bëggut ñu mar, bëggut ñu am problème, bëggut ñu jaaxle. Moom su demul ba tey, su demul fi mu bëgg a egg, su fa yeggul, grâce à toi, ñun ñoo tax.
Ndeysaan, njaboot.
Barke Sëriñ Saliou Mbacke, ñun ñoo tax. Ndax dañuy defal ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi. Bañ na ko ba waxewu ma ko pour dara de, mais suñu kër, suñu mbokk yi, ku jógee village, suñu kër ngay dal.
Ndeysaan.
Te moom mooy sama taawu yaay, moom te du lu mag de, xale la de. Mais mooy sama taawu yaay. Mais ku jógee village sax, suñu kër ngay dal, ndax jàmm jum lay may ak yaatal.
Macha Allah.
Néegam bala moo yeewu, xale yi, sama doomu rakk bi ak doomam ñoo koy yee ci kaw lal. Duñ ko may jàmm pour mu nelaw, ñun sax dañuy mujj di kaas.
Ndeysaan.
Mais koo dóor mu nar a rey boppam mbaa mu nar a xaru, kenn du koo dóor, kenn du am jàmm ci kër gi.
Ndeysaan.
Wóor na Serigne Saliou Mbacke, sunu mbokk yëpp nag. Num ñu jàppee, jàppee nañ ñëpp. Xam nga bu ko jàppee ñun ñu bokkal ndey ak baay kese, danaan ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Waaye seeni mbokk.
Te wallaahi sama bàmmeel moom duma fa fekk.
Oh.
Mais su ko deful woon duma ko wax.
Macha Allah, kontaan nañ.
Ñoo bokk ndey ak baay, mais sama yaay dongu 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 moo ma jaral yenn tarbiyu yi. Sëñ Tuubaa rek laa gëm, du ma fen, jaralu ma ko.
Ndeysaan.
Mais wallaahi su ko deful woon duma ko wax.
Dëgg la.
Mais mag la boo xamante ne dafa responsable. Dawul li ko war, wallaahi dawul li ko war.
Loo koy ñaanal?
Moo tax man nee maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Fi mu bëgg egg, yal na ko fa Yàlla eggale. Te ñi nee naa ko, barke Sëriñ Tuubaa, bu mu ragal, xam nga lu tax bu mu ragal? Sama yaay du yeewu, man ak moom ñooy bokk benn lal bu ñu tëdd, du yeewu te ñaanalu ko.
Oh, macha Allah.
Du tëdd ci kaw lal te ñaanalu ko.
Dëgg la.
Barke Alxuraanul Karim, lu waay mën di wax ci àdduna, lu ko waay mën di def ci àdduna tamit, bu yeboo nga def ci ndànk, ndax doom ju ndeyam gërëm la.
Macha Allah, kontaan
Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, maa koy seede.
Oh, kontaan nañu, merci beaucoup ma chérie.
Ndeyam gërëm la.
Doom ju ndeyam gërëm, tubaar fakàlla, macha Allah. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne day jàppale carrière artiste. Moo tax man nee naa la bëgg naa di invité ay doomu jàmbur, bëgg naa di invité ndaanaan, waaye ndaanaan balaa ngay doon ndaanaan dëgg, fi nga bokk ak sa askan ak sa xeet, rawatina sa ay waajur ak koo bokkal deret, waru mën a wax lu baax ci yow te seede nañ ko. Lii tey boo ko déggee, kàddu yi lan lay def ci yow exactement?
Waaw, xam nga Mado,
Ndeysaan.
Bu musuma ko sax bëgg a wax ci ay télé ak yooyu. Ah, sama yaay dafa nekk jàmbaar. Sama papa 90 98 la làqu, la nelaw. Mais sama yaay jël ñu, uuf ñu. Sama yaay, man ma daan gis sama bët di ma may.
Ndeysaan.
Day jël yéreem lem ko ba mu jekk, dem suy ñëw andi ndugg, ñëw taalaañ. Ma gis ba taay sama yaay jël ay lamu evaaram. Su ma ko laajee: "Waaye yaay, ana yére bi nga yóbbu woon?" Mu ne ma: "Dama ko fóotlu ji." Ndekete da koo jaay ndugg, ñëw andi ko si kër gi.
Oh.
Yàlla dogal 2001, ndax loolu mënul ñàkk ñu expliquer ko tey. 2001 la sama yaay feebar.
Ndeysaan.
Dem sama village yaay, sama maam bàyyi ma fi mag sama rakk yi, ñu nekk ñeent. Kenn ki sax après Yàlla da ko mujjee jël.
Ndeysaan.
Ñu ñett lan instant bi.
Macha Allah.
Bi mu demee 2001, ni ma bi muy dem dani ma: "Jeudi laay ñëw. Maa ngi dem waaye jeudi laay ñëw." Bi mu demee 2001 ba 2010 la ñibbisi.
Oh.
10 ans maag booy rek ci kër gi, waaye musuma sàcc, musuma ñaan, musuma àbb, musuma tux, musuma naan.
Ndeysaan.
Loolu nag góorgóorlu rek moo ma war. Yàlla dogal bi mu demee tey ba mu ñëwaat si ñun, may góorgóorlu. Mu ñaanal ma nag, nekk nit ku baax. Sama yaay 2 heures matin la jug di jàppoo ko julli.
Ndeysaan.
Dama ko ñemee, dama naa leen man su ma toppoon sama yaay du ma way.
Dëgg la.
Même sama papa. Waaye mu nekk nit, mu nekk mag mu baax, nekk nit ku sell, nekk jàmbaar.
Ndeysaan.
Ah, Yàlla dogal fan yi passé, yàggul dara, amul 2 semaines. Mu toog ci ëtt bi jekki-jekki rek, ndogalu Yàlla ñëw ci kawam, mu AVC ñëwal ko.
Oh.
Ma koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na jóg. Waaye nag li ma ko wax rek, Bañ ñu ci dara.
day jóg.
Waaw, ndax man li sama rêve moo nekkoon tey ma woon ko yonent bi. Ndax moom rek la bëgg.
Ay waay, Sallallahu alayhi wa sallam.
Te xam naa ni donte dama ci def sama lu ma lépp lu ma am.
Waaye incha Allahu rabbi dinaa ko won.
Wallaay dina dem siyaare ji.
Ndax moom laa Man dew ma fenn, sama yaay su ma génnee sama néeg, sama néeg yaay laay dugg.
Ndeysaan.
Utuma appartement, dew ma fenn. Sama yaay mooy sama sëriñ, mooy sama lépp.
Macha Allah.
Ma koy wax rek pour ñu ba gën ci bàyyi xel. Muy képp ku ma yéene rek nga yéene ma jàmm.
Dëgg la.
Ndax man lu ma am rek umpul sama yaay, umpul sama njaboot.
Oh. Macha Allah.
Waaw, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na jóg.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Waaw, di ci maanaam di nuyu sama mag Iba Sey, doomu mère Dieynaba Fall.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan Yàlla ndax instant bi jaxasoo naa. Ndax dama amul dul moom.
Wallaay xam naa loolu. Wallaahi.
Te tamit sama yaay rek laa bëgg.
Ndeysaan, day baax de.
Waaw, su ma sañoon mu jug nekk fi mu nekkoon, ba ma woon ko yonent bi.
Te dana fa dellu, dana fa nekk, dinañ ko ñaan sunu borom te danga ko yóbbu incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla
Mu ziyaare sang bu tedd bi, ndax moom la ñëpp di ñaan. Li ngay liggéey nii, ku la ko gis rek xam ne ak xol ak loo bëgg ngay def, waaye boo ci jiitalee sa waajur, ala kulli al day am. Man de xaw ma kan, du ma kenn, du ma lenn, waaye dinañ ci dogu di ci ñaan. Te gaa yi tamit na ngeen ci jàpp, xale yi dañ leen war di jàppale, ndax dañu nekk ay jeunes yoo xamante ne seen ay morom bare nañ fi, waaye am na ñoo xamante ne ña ngay taamu di këf, ña ngay taamu di rendi waate, ña ngay taamu di sàkku ay doomu jàmbur wala di def ay ñaawteef, waaye ñoom dañu doylu, li ñu am rek doy na leen, waaye di liggéey ngir cofeel, ndax musique bi ñu bëgg, askan gi ñu bokk, waaye rax ci dolli pour teral seeni ay waajur. Moo tax man je me dis, xale yu ne mel, bu ñu leen gisee dañ leen war a jàppale, dugal leen ci ay label, ñu jàppale leen, fexe leen ñu dem ay sorties yu bare yoo xamante ne ëllëg dina leen mën a tijjil loo xamante ne ñoom seenu mbëbët ak li ñu amal seen waajur dinañ ko bëgg jox. Bëgg moon sax fi mu ne nii xolam tooy, mais en tout cas comme li ñu naan rek munta ñàkk. Xam naa dinaa ñëwaat ci question boobu nga xamante ne fi mu ne nii man lu may yéem la. Xam naa ñaanu waajur mi ngi ci, mais lan moo tax ndeysaan loo génnee rek, boo duggee ci TikTok bi da ngay gis ay presque ay 1 million de vues, xale yi di ko challenge, comme li nga naan léegi daggate sa yaram, man dagg sa yaram bi def maa yéem. Léegi nii texte day bonde bi nga ko waxee, man maa ngi naan ni kii bu ma demee man damay tey il faut que ma challenge loolu, texte day bonde bi, yooyu yëpp dafa neex. Donc comment ça se fait loolu, naka nga koy dundee pour yow, lan moo war a tax loolu am ci yow, ndeysaan?
Waaw, mooy fi ma jógee sànq rek. Xam nga sëriñ am na. Mais nag lu looy def si àdduna, parce que su may dem studio sax damay ñëw ko yaay, maa ngi dem, tàllal samay loxo. Su may dem programme damay ñëw dalal, tàllal samay loxo. Lu may def ci àdduna réeréew ma seeg moom. Te moom dafa bëgg sama réussite, ndax gis na xañ na du ma jàmbaar, waaye gis na ni may doxalee, lu ma am rek indi.
Ndeysaan.
Xañ na loolu tax rek mu am yaakaar ci loolu. Di def ñaan bu baax a baax.
Ndeysaan.
Bi may def morceau wàcc leen ci suuf. Ay science bi nekkee studio ba 21 heures. Ma ni ah gars yi, ma ni Cheikh Gueye, ah Cheikh, instant bi gars yi lu ñu reeree amu fi de.
Est-ce que.
Dama jël kalando wàcc kaas ba.
Ndeysaan.
Bi ma jëlaat beneen kalando wàcc amu siis. Dox ba marché bi sama kër.
Oh.
Ñëw ni sama jabar utal moom xam sax tegal ma ko. Mu teg mu xam sax, ma ut meew def ko ci, ma jël bool bi doxaat ba amoo siis, jël kalando ñëw studio.
Oh.
Loolu munta ñàkk bu génnee wër àdduna.
Dëgg la.
Noonu lañ ko defee ci mooy daggal sa yaram bi.
Daggal sa yaram.
Ëllëg tamit noonu lañ koy defee, ñu ngi The Best. Am na ñuy préparé lu bees.
Ah, the best de fi mu ne nii moom.
Bientôt incha Allah, waaw.
Yaa ngi waajal yi fi.
Waaw, ñu ngi waajal.
Mun nañ ne am na peut-être yaa ngi waajal album wala lan mooy projet exactement?
Album, waaw.
Incha Allah.
Album, waaw, parce que gis nga musique bi, Mado. Dama cee kaful. Réew ma ci nag. Li may am am taalibe, li may yaru yaru yëpp, musique kafu ma si, réew ma ci. Musique, awma ci xarit, awma ci àndandoo. Ki ma ci am mooy ki ma ko bëggale, ki ma ko fonkale, ki ma ko jàppale. Musique laa bëgg, daa am fu ma ci bëgg a dem.
Te da nga fay dem.
Ba samedi rek incha Allah ñu ngi war dem five fi Almadi.
Ah, five, ah, commencé nga laal five.
Waaw, mais nag five, mais five bi dañuy jóge Géejawaay rek, mooy fi ñu nekk, ñëw fa rek jouer samedi incha Allah.
Incha Allah.
Mais suñu rêve mooy Stade de France.
Oh, incha Allah.
Suñu rêve mooy album international.
Incha Allah.
Suñu rêve mooy comme fi Papa Youssou Ndour teg tànkam, fu mu tegg ñu teg.
Ngeen egg fa, war ngeen fa mën a nekk.
Waaw, parce que noonu la demee.
Ndeysaan, am na leneen lu ma la bëggoon daaj léegi, sama xel mi ngi ci dem, comme par exemple sànq ci ndorteel bi ne nga ma da nga doon def ay mbapat, du way nga ci ay mbapat ak ay simb ak affaire yooyu, mais est-ce que yow avant ngay entamer sa carrière solo, est-ce que jot nga ànd ak ay ndaanaan yu mag yoo xamante ne da nga leen doon aw wala déet?
Waaw, aw naa. Aw naa sama benn grand bu ñuy wax Tafa Silva.
Tafa Silva, ok, d'accord.
Mu mën a way loolu, bëgg ma.
Ndeysaan.
Nekk suma mag, nekk suma xarit. Waaw, aw naa Tafa Silva.
Ndeysaan, macha Allah. Am na leneen loo xamante ne maa ngi la ko bëgg a laajaat, Papa Laay. Ah, bëgg naa tuuti nga ñëwaat ci Papa Laay. Anamu laajal ma kan Anta naka?
Anta Ndiaye.
Doo ma ci ñamal tuuti?
Loolu seex nga, seex kaay loolu seex.
Ah, loolu est-ce que doo dem ci kaw scène bi sax, yaak Cheikh ngeen def ko foofu? Parce que am na kenn koo xamante ne loolu daf ko doon daane. Loolu moo tax daal mu bëgg nga mayaatal ma ko. Laajal ma Anta Ndiaye.
Noonu la demee. Ñu defaat ko gars yi.
Acca, bu ñu ñëwee rek tàggatoo. Coly tamit, sa manager, ñu ngi koy big up bu baax a baax. Il a un travail exceptionnel. Big up à toi, bro. Mr Prince, yaa ngi ci biir.
Maria.
Mbokk ndeyu tanta sama sœur ba ca Paris, maa ngi lay big up. Aïda Badiane, sama yaay.
Laajal ma Anta Njaay noonu la demee.
Ibou Sey.
Yëguma ko sax.
Jeyna ba falay sa yaay.
Laajal ma Siri teg ko noonu la demee.
Ibou Sey.
Ibu di dem.
Yaay Jeyna ba falay sa yaay. Waaw.
Laajal ma Ibu Sey noonu la demee.
Siri Dabo.
Nasi Bay di dem.
Siri Debo.
Di dem di dem.
Ibou Sey ñëw na.
Laajal ma Anta Njaay noonu la demee.
Ibou Sey.
Ibu di dem.
Ibou Sey.
Di dem di dem.
Jeyna ba falay sa yaay.
Laajal ma Anta Njaay noonu la demee.
Gaynde Waalo.
Yëguma ko sax.
Gaynde Waalo.
Anta ma ko.
Sama yaay Jeyna ba Faal.
Laajal ma Anta Njaay noonu la demee.
Ibou Sey.
Mado di dem.
Ibou Sey.
Di dem di dem.
Yaay Jeyna ba Falay sa yaay.
Laajal ma Mado kon noonu la demee.
Wo wo wo.
Yëguma ko sax.
Yow baboy.
Anta ma ko.
Jogo ñëw na.
Laajal ma Mado kon noonu la demee.
Cheikh Gueye Ndioro.
Mado di dem.
Wo wo wo.
Di dem di dem.
Seri Debba ñëw na.
Laajal ma Anta Njaay noonu la demee.
Wo wo wo.
Di dem.
Ye ye ye.
Di dem di dem.
Boy ma jaaga ñëw na.
Laajal ma Lamine Gueye noonu la demee.
Ibou Sey.
Lamine di dem.
Bay Jeyna ba Faal mu ndaw. Yaay Jeyna ba Faal ay sa yaay.
Laajal ma Nabou Diagne noonu la demee.
Wo wo wo.
Yëguma ko sax.
Ye ye ye.
La ma ko wax.
Wo wo wo, waaw.
Laajal ma Seri Si la noonu la demee.
Anta ma ko wax.
Référence ngay wut ci wàllu mode, boo yegsee fii taxawal mode tabaski 2025 di leen proposer lu extraordinaire, lu mustaam, ay innovation de taille. Ñi ngi leen di woo, n'est-ce pas, Mame Coumba?
Waaw, na woon na fawoon, ah, mais en mieux toujours fii ci Télévision Futurs Médias ak li nga xamante ne mooy cérémonie wala mooy événement mode yi nga xamante ne moom lañ leen di proposer chaque année. Daaw def nañ ko, ren ñu ñëwoon neex yéen ci li nga xam ne moom mooy mode Korité. Tey ji nag ñu ñëw wax yéen ci li nga xam ne moom mooy mode tabaski. Keps, luñ ciy xaar?
Liñ ciy xaar, Mame Coumba, mooy képp koo xam ne yaa ngi seetaan, nekk ci domaine de la beauté, ñi ngi lay woo. Waxuma beauté ndax beauté dafa inclure li nga xam ne mode daf ci bokk, waaye képp koo xam ne da ngay def art de table, maanaam ñiy jaay vaisselle, ndax vaisselle nag léegi dafa am importance lool. Xarum tabaski neex na, waaye fa nga koy yàq dafa am solo.
Waaw, taaj bi day am solo.
Lool. Ay innovation de taille pour un spécial mémorable, li nga xam ne moom moo di spécial mode tabaski 2025. Bijou, loo wax?
Ndax li ngeen di gis ci runway yi aux États-Unis wala li ngeen di gis Fashion Week yi Paris, moom leen na la indil fii Sénégal, ngeen dund ko ak ñun, ndax lépp la ñu nar a changé. Donc ku ci styliste, c'est vrai que loxo yi bëri na, ku ci nekk ak sa créativité, mais nag différence bi mooy ñoom mode tabaski, ndax bu ñu la wanee fii lanceur de tendance la ñu. Donc lu ñu lancé rek day daal di nekk tendance. Boo leen weddee, laaj leen ko ñu fi jot a jaar. Mais nag mode tabaski du pour styliste yi rek, détrompez-vous. Ñi nga xamante ne ñooy def bijou taaru yi, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi. Ñëw leen wan jigéen ñi li ñu war a takk ci tabaski bi. Donc ñiy def shooting sax, yéen a ngi ci biir mode tabaski bi.
Maa la wax loolu. Bu ko defee nag nga mën a am nag li nga xam ne mooy tabaski bu meilleur. Spécial mode tabaski sur la TFM 2025, bu leen ko manqué, ndax fii la affaire bi.
Inchallah, En tout cas, les messages pleuvent de partout. Tubaar fakàll, comme li ñuy wax ak Télévision Futurs Médias, mooy télé bi gën, télé bu mag bi nga xamante ne saa yi ñu wootee rek, gars yi wane seen bopp. Kon yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ne à travers cette émission yéen ngeen di yónnee ay messages, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Sama yaay ji Aïda Badiane, madame Sané bëgg fàllu, kooku moom xam naa il faut nga ñamal ko dara léegi nii balaa ñuy tàggatoo. Mais en tout cas, mbégte la woon ànd ak yow ci li nga xamante ne moom moo di émission bi. Du ma ne nag tàggatoo bu jeex, mais tey boo doon tàggatoo exactement, lan ngay wax téléspectateurs yi? Lan mooy projet, mis à part que yaa ngi waajal dara ak The Best? Est-ce que am nga événement peut-être five bi nga wax, kañ lay doon? Samedi incha Allah. Lan nga teg loo xamante ne lu jege fan yii nii incha Allah?
Waaw, projet yi mooy ñu ngi The Best di liggéey album.
Macha Allah.
Parce que daggal sa yaram bi lancement la woon rek. Bu mu Mado, ñun chaque mbooy ma jàgg, chaque semaine mën na génn way wu toj àdduna.
Dégg li. Waaye yow kon xanaa ay rabalay dee ngay wax ay yëf yëf yi nu mu demee.
Non, dañoo dëkk ci banlieue bi te way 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 feek damay dégg ñu ni way jeex na, way nañ lépp, déedéet.
Déedéet.
Feek waaxu du dox, dox jeexul, waaxu Waaw, li am solo rek mooy nga gëstu.
waaxu sul du jeex déjà.
Te tamit nga li ngay def nga teg ko ci yoon. Ah, projet yi nag mooy album boobu nañ incha Allah. Ñu ngi woo ñëpp ñu jàppale ñu.
Effectivement.
Ndaxte fii jàmbaar amul. Ku ñu dimbali Damay ñaan, maa ngi woo sama mag bu baax Aziz Ndiaye ak Baye.
ku ñu jàppale rek a fi ne. Di nga leen rukk sànq, neex na de.
Di leen gën a tàllal loxo ndax ñoom ay doomu Géejawaay lan. Nekk ay référence.
Ndeysaan.
Am jom, am fulla.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di gën a woo ci sama bopp.
Macha Allah.
Di woo tamit doomu Géejawaay ak banlieue bi fu waay nekk rek, pour ñu gën see jàpp.
Ndeysaan.
Ndax man xam naa ni wax dëgg Yàlla maa ngi góorgóorlu. Maa ngi def samay morom def, mais dafa am lu des.
Dëgg la.
Loo xamante ni dañ si war a jàpp.
Mooy jàpp bi, maanaam tëgg ci soirée yeeg yow. Est-ce que fi mu ne nii sax bu ñu rëkkoon fii, xam nga cosaan a ngi. Salle mythique.
Maa la wax loolu.
Fii la Youssou aw.
Fii waaw.
dégg nañ ko fi, ñaata nit a fi jaar mu Yow est-ce que waruñu orchestre bi nii rek gisoo fi fi mu ne nii rek ñu woote fi rek benn Ah, bés bu mag fii ci biir Ah, loolu mënut a ñàkk Coly, dox leen loolu.
bis bu mag. bés bu mag, loolu bàyyi naa ko Loolu bàyyi naa ko
Il faut ñu organiser fi soirée bu mag, waa banlieue ñëw rukk si fii ci rue 10 ñu dëbb cosaan.
il faut ma ñëw Parce que chaque vendredi maa ngi Escale.
Yaa ngi Escale, macha Allah.
Chaque mercredi maa ngi Tropique.
Ndeysaan.
Mais samedi moom dañoo jëm five, mu nekk soirée boo xam te ne àdduna ñoo koy waaj.
Incha Allah.
Ndax nag five dëgg neexul. Dañ ni nag bu ñu wooree ba wari, indil ñu sa waykat.
Dëgg la.
Léegi da leen a bëgg a fekk five ñëw.
Macha Allah.
Léegi nañ ñu xaar.
Ah, kon nag le rendez-vous est lancé.
Waaw, nañ ñu xaar five incha Allah samedi.
Mais tey comme par exemple ku bëgg événement tey, comme par exemple man ma amoon xew wala dara, est-ce que tey bu ma jaaree ci yow wala seen orchestre wala sa manager whatever, di nga déplacé wu ñëw tëggal ma sama xew, sama mariage wala dara?
Waaw, man damay way xew.
Déggal loolu.
Ak ni ñu koy woyee.
Aussi.
Ku jaar ci Coly rek incha Allah rabbi.
Mais naka nañuy def ba kii? Parce que loolu moom foog nga joxe numéro bi, gars yee may laaj naan ma numéro am, numéro am.
Jëlal 77.
77.
Waaw, 910 75 59.
Jeex na tàkk.
Waaw, maa ngi gërëm bu baax nag manager bi Abdou Koliwan.
Bi
Dafa nekk jàmbaar, nekk bañkat.
Waaw, professionnel.
Waaw, di nekk jàmbaar, nekk liggéeykat.
Ndeysaan, waaw.
Am na fu ma fekk waaye am na fu ma yóbbu nag.
Oh, macha Allah.
Ba pare soxlul sama dara.
Dëgg la.
Lu ma am dina ko bokk ak man. te lu ma am dina ko bàyyeek man.
Dëgg loolu. Dëgg la.
Di gërëm bu baax sama mag ji mandel muy Cheikh Gueye.
Oh, Gueye Ndioro.
Damaa mag, ëpp ma expérience ci musique.
Dëgg la.
Mais ànd ak man, di ma jàppale, di ma dooleel.
Cheikh dafa ñàkk ki ñaan moom.
Barke alxuraan. Fi mu toog ne chaque jour sama ginnaaw lay nekk.
Ndeysaan, xoolal.
Waaye doxewu ko, waxewu ko.
Dëgg la.
Te lu bëri coow lu bëri lu am nag, ci moom la jóge.
Waaw, yi muy wax dafa rëy. moom itam
Waaw, ma bëgg nag ñu gën koo respecté.
Macha Allah.
Ndax monument la, magasin la.
Macha Allah.
Ku mu jóge ci yow nga xam ne nit jóge na ci yow, waaye ku mu ñëw ci yow nga xam ne nit
nga xam ne ñu, ah, macha Allah. Ah, moom itam du ñàkk bés sax, xam naa dinañ ko woo benn jotaay boo xamante ne da ngay ñëw rek ñu rukk waxtaane ci yi ngay def.
Mu ñëw toog.
Parce que quand même yaa ngi def lu exceptionnel. Kooku quand même bëgg naa ñu wax ci, parce que sànq comme li ma doon wax, kebetu bare na, waaye teg ko forme musicale bi c'est très difficile, te moom yaa ngi ko ci teg, macha Allah. Dafa mel ni samedi tamit le 17 yaa ngi dem ci Tropique de Saly bu ma juumule.
Incha Allah.
Kon xanaa du maa ngi lay gëstu ak di la topp.
maa la
Ah waaw, kon xanaa noonu.
Samedi le 17 ñu ngi jëm Mbour incha Allah, Tropique bu Saly.
Incha Allah.
Ñu ngi woo waa Mbour yëpp foofu incha Allah samedi. Mbooy ma jaaga dinaa ñëw Mbour le 17 incha Allah samedi, Tropique.
Kooku moo xam naa dama leen di booleeg sama benn càmmin ale, moom itam artiste la, di frère ci ki nga xamante ne moom moo di Assane Mboup ba passé ñëw na fi. Dama leen di boole moom itam mu ñëw ñam tuuti. Ba pare na nga woowaa Mbuur nag, sa càmmin ak nit ñu baax yi fa nekk yëpp ñu ñëw jàppale ki nga xamante ne moom moo di sunu doom ji nga xamante ne moom moo di Mathiaka. Ah donc kontaan nañu recevoir woon la comme ni ma ko waxee. Xam naa li ñuy def rek pour tëj émission bi, da nga ñuy mayaat benn. Mais en tout cas, comme ni ma ko waxee, ñëpp ñi nga xamante ne ils sont en train de nous regarder en direct, j'ai pas les noms, mais merci de suivre cette belle émission qui est la Télévision Futurs Médias. Di ngeen ñu mën a seetaan aussi en replay sur SSP comme ni ñu koy waxee. Nee naa leen des grandes émissions, les grands trucs, ça se passe ici. D'ici là ñuy xool est-ce que doo ñëw rukk si cosaan, parce que cosaan moom am nga fi place.
Non, dañ fi ñëw fii, suñu papa ko moom, te fii dafay jaar, fii dañ fi war a barkeelu.
Dégg nga loolu.
Fi ku fi barkeelu
moom da nga koy may avant première boo ko doon rukk ak doo ko doon wax dara loo koy wax.
Ñaalo gay naa ko daan jël waaw.
Eh waay Alaaji Ana baayam.
Youssou Mari Seen. Sunu baay baa ngi nii waaw. Sa baay bala ni jooy.
Alaaji Eliman Ndour.
Alaaji Iliman Ndour, sa baay bala ni jooy.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Fariyoor ley mbay.
Mbokk ndeyi kan?
Ñaalo gay naa ko daan jël, mbokk ndeyu Buuba Ndour sama waaji.
Ana Njaga Ndour.
Juddu bu rëy ndeeg baay.
Eh waay.
Fulaak fayda borom Yuusu. Baay Biraan sama waaji. Bilaay ala ba doola.
Ndeysaan.
Sama waajangi, sama waajangi, sama waajangi nii mar.
Ndeysaan, macha
Yuusu maa jigéen mag ñee la jàngal, waaye yaay jàngal ndaw ñi. Guy go daar gaa ngi nii waaw.
Ndeysaan.
Maa jigéen no, maa jigéen no waaw, maa jigéen ne li ci des dañ koy dem fi eggale ko.
Aca eggale ko foofu nga Woyaaleel ma sama yaay ji Aïda Badiane bëgg fàllu madame Sané.
Jaajëf. Nu mu demee?
Borom kan moom tamit ñi ngi koy may woy wi. Et puis c'était un plaisir, très chers téléspectateurs, may leen émission bi comme ni ma leen ko waxee woon, daanaan bu jóge fi nga xamante ne moom moo di Géejawaay moo ñëw tey, moom la ñuy tëjee émission bi. En tout cas di remercier toute l'équipe technique bi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi, ñay nekk fële ca Almadi Zégué, sama doom ji maa ngi lay big up, mais du ma fàtte Papa Lay Anta Eva mi nga xamante ne moom mooy coordonné émission bi, Aziz Soumaré mi nekk ci son bi, Prince et toute la team, ñoom Rimka, ku lim da ngay juum wala doo matal. En tout cas c'était un plaisir. Coly le manager, ñi ngi lay big up bu baax a baax ci ni nga jàppee ci émission bi. Cheikh Gueye, ah donc kii awu tamit macha Allah, ñoom bëggoon naa sax ku ci nekk sax ñu ñamal ñu dara muy présentation bi, après nga tëjee émission bi. Ki ci baati Cheikh ak ñoom ñëpp, acca ku ci ne ñu ñamal leen.
Acca, loolu mooy dëgg. Kii mooy Abi Banaya. Mooy doomu Nunu Kunda, moom Ndey Njaay Banaya ñu bokk ndey ak baay.
Yow déggal lii, kon ñoom du fecc rek nanu mën.
Mu nekk sama doom, bëgg ma, nekk sama ginnaaw di ma jàpp. Abi, loo wax?
Macha Allah, ayca.
Wax leen Mado ñëw na.
Eh waay.
Mado ñëw na waaw.
Mado ñëw na.
Mado ñëw na waaw waaw.
Sora ñëw na.
Mado ñëw na waaw waaw.
Mooy ma jaaga ñëw na.
Ni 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 na waaw, Mado ñëw na.
Mooy baayu xayta ma jaaga baayu ndey la li faatuy sama sédee ma wey sama papa ji new la ma naxe mbaay mooy ma jaaga daw ngoone xayta laami si àll mi si gaat wax leen mooy ay ñëw na.
Mado ñëw na waaw waaw. Kii mooy Nasib Mbaye di sama rakk di ma jàppale. Acca Nasib.
Ayca.
Tëjil ko. Acca ñu dem. Maa ngi nuyu bu baax sama mag góora borom France, Séri Jaara, maa ngi lay bëggee bu baax. Ñu dem acca. Acca gars yi liggéey. Li war ci sunum réew ñu liggéey, nanu takku doon benn mooy wareef mu wóor. Waaw waaw.
War ci sunum réew ñu liggéey, jëma takku doon benn mooy wareef mu wóor laas. Borom Petersen, man laas sama waay la, day liggéey. Man laas sama waay la, day liggéey. Moo tax Yàlla di la sagal, mooy li wóor ndeysaan. Waaw waaw, mooy wareef mu wóor, waaw. Ana liggéeykat yi, liggéey moo yorum réew. Goro sama waaji, mbokkum yaayu Boos Mbay, sama waaji Boos Mbay borom Dubaay, mbokkum yaayu Goro Seydi Jaar. Soo nekkee ci ay problème, sa yaay booy mooy teew. Mbaba Jalile, Mbaba Jalilo, waaw. Mbaba Jalile, Mbaba Jalilo, waaw. Waaw. Balla Gaye way naa ko, sëri bul doo cuune, waaw. Ana Sita way naa ko, tarkindaa bi doo cuune Sita. Ada Fass way naa la, ñaa bu ndaw doo cuune, ñaa bu ndaw. Ñang Baalo way naa ko, Modou Lo way naa la.
Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujum ya ca siin dëggal ma bësin